Daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax, ngeen am da nga am taw tawfeex rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk ne nekk ci liggéey xas dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér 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 yoo xam ne tay ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen mënu ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Bismillahi bokk yi nga xam ne yéenay topp diwaan bu tedd bi di Fulkul Masuun. Tey noo ngi war a commencé mallakani kulla mubaahin lam yakun fii laj wa jaadali makaanuhu bikun yaskuruhu kulli min al muharrami li xatmi sil hijjati faqril hurumi. Sëriñ Tuubaa nee ne mallakani moom loo na ma kulla mubaahin lépp lu dagan loo xamee ne lam yakun bokkutul bokkul fii laj ci laj gi ma jaayanteeg moom. Wajaade te may na lii ñel ma makaanuhu barabam mooy lu wettee laj ga. Bikun ci barke kun fayakoon yaskuruhu dana ko sant moom Yàlla kulli lépp lu bokk ci man mooy sama lépp kulli sama lépp. Minal muharrami li ko tàmbale ci weeru muharram li xatmi sil hijjati ba jeexantalu weeru tabaski faxril hurumi moom muy ndamal weer yu ñu xormal yi moom muharram. Yàlla lépp lu dagan moom loo na ma ko. Lu dagan rek Sëñ Tuubaa nee na suñu borom moom loo na ma ko. Loo xamee ne moom bokkut ak laj ndax laj dama ko jaayantoon ak moom xaraamal ko sama bopp kon loolu bokk ci. Kon loolu dafa mel ne dafa xaraam ci man ni nga xamee ne sàngara noonu la xaraamee dégg nga ak yenn yëpp nuñ xaraamee li ma jaayante ak Yàlla lu muy dagan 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 bi fi di ko lekk te Yàlla du leen ci toppee dara man moom dafa xaraam ci man ndax dama ko jaayante ak Yàlla na du ma ko lekk. Waaye Yàlla may na ma lu wettee loole muy barabam la ma jaayante ak moom daf ma caa jox leneen daf ma caa tegal leneen lu gën. Yàlla moom sama lépp da koy sant lu ko tàmbalee ci weeru muharram muy atum julit muy weeru muharram mooy tamxarit. Saa bu weeru dugg si rek atum julit dugg si na ba ci jeexantalu weeru tabaski lépp day sant Yàlla kon. Moo tax ne malaka ni moom loo na ma kulla mubaahin lépp lu dagan loo xam ne lam yëkkul bokkut ak fii laj ga ma jaayanteeg moom. Googu moom suñu borom moom looxut ma ko ndax dafa xaraam ci man ma di ci dellu di ko lekk. Wajaade may na mooy tabina lii ñen ma makaanoxoo barabam mooy lu wettee laj googu bikun ci barkeb kun fa yëkkoon. Dane ku nekk rek moom suñu borom subxanahu wa taala ci dogalam boobu muy dogal ci kun fa yëkkoon lépp lu bokkut ak laj man Sëñ Tuubaa suñu borom defal ma ko. Yaskuruhu dana ko sant kulli sama lépp minal muharram li ko tàmbalee ci weeru muharram li xat misil hijjati ba ci jeexantalu weeru tabaski faxril xurum moom muy ndamal weer yu ñu xormal. Ndax weer yi ñu xormal yépp lii seen ndam mooy weeru muharram. Weer yëpp fukki fukki fukk lañ ak ñaar isna asara saxran ni ko alquran indee weeru muharram la tàmbale nag ba jeexantalu weeru tabaski. Naajaaniya diyente nag man allahu Yàlla bil lisaanil Arabi ci biit làmmiñu arab. Wana maate moom Yàlla dana dolli ihsaani sama rafetal gi may rafetal jëmee ci moom. Yàlla diyente nag man ci biit làmmiñu arab muy langu wii di arab Yàlla da ciy diyente ak man di communiquer ak man di jokkoo ak man di waxante ak man. Waaye sunu borom moomee nga xam ne day diyente ak man ci làmmiñu arab mu dema enkol lu may bind yëpp te lu may bind yëpp du ma ko bind ci olof donte wolof laa lépp arab lay doon. Yàlla moom rafetal gi may rafetal jëmee ci moom def te Yàlla tax dong lépp da ko yokk ci waxtu ne. Naa jaan ya diyente nag man al ilaahu Yàlla muy buur bi lisaani ci bit làmmiñu al Arabi bay koju ko arab wana maata doole na ihsaani sama rafetal. Yaa man xamaaniya woo naa la yow Yàlla mi nga xam ne yaay ki ma xaaral sa bopp. Xanil ahdaa i wëlis mboolem noon ya. Li jënnatil xuldi ba keroog may tabbi aljanay biel ga bi xayri daa i ci lu benn jàngoro benn feebar. Bi xayri daa i lu tax mu indi ko bi rek mooy léeg-léeg nit sax mën nañuy bind na ku war a texe la. Aljanay sàngam la war a dugg. Waaye nag ba tey mucc gudde mën naa def ci àdduna lu ko yóbbu safaan ba wala yaasu billah ndax yam ko lahu may saw yi su bi tuyando umul kitab. Waaye sëriñ bi li ko Yàlla defal moom kooku defal na ko ba noppi amul lenn lu ko ci gàllankooraat. Yow Yàlla yaay ki ma xaaral sa bopp ba lépp luy noon yoo xam ne dañuy dox sama digganteeg lu baax Yàlla xaar nga ma ba musal ma ci noon yooyu.
Waaye ba keroog may tàbbi aljana, lépp loo xam ne jàngoro la, moo xam muy weddi Yàlla wala luy dal xol yëpp, yow suñu borom musal nga ma ca. Daa imam foo ko dégg rek mooy jàngoro joo xam ne ci xol lay ne. Kooku mën naa tax doo dugg aljana. Salli Yàlla nga julli salaatan julli bi salaamin gàndu ko sëlmal goo xam ne naami aji dolleeku la. Ala safiixi ci kaw yonente bay aji ramu ka arfail anaami ka gën a yëkkatiku ci mbindeef yi, mooy ki ci gën a kawe. Yàlla nga julli julli gàndu ko sëlmal goo xam ne day dolleeku. Naami mi bee ko ci namaare guy tekki dolleeku. Mu ne Yàlla nga julli julli goo xam ne day ànd ak sëlmal di dolleeku. Salaatu salaam goo xam ne day dolleeku du mos a jeex ci yonente bi nga xam ne mooy aji ramu ji, waaye mbindeef yëpp moo ci gën a yëkkatiku darja, moo ci féete kaw. Salli Yàlla nga julli ala sayidina ci kaw sunu sang wa xamarin turo mooy Muhammad fii hisbi ci biir kuréelam ba ba tey muy saxaaba ya. Yaa man xamaa yow Yàlla mi ma xaaral sa bopp xan kamadi walis lépp luy njàqare. Yàlla nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang turo mooy Muhammad, julli wàllal ci kuréelam ba di saxaabaam yépp. Yow Yàlla mi nga xam ne lépp luy njàqare musal nga ma ca, xaar ma ca ba njàqare du ma jublu mukk. Wasamax Yàlla na nga dégg, dégg mooy nangu. Wasmax Yàlla na nga nangu sukóor yi samay cant yi ma lay cant naan yaa ma defal nangam, yaa ma defal nangam, Yàlla nangu ko. Loolu mooy dégg gi. Innaka nag yow asamiu yaay aji dégg ñaan ji. Yaa man yow yaay ki nga xamee ne yarji'u dana dellu ilayhi jëm ci ma aljamiixa mboolem bindeef yëpp ci mennam penc. Yàlla na nga dégg sama ñaan, na nga nangu sama ñaan, na ma ko accordé yëpp, ndax yow kat képp ku la ñaan yaa ko digg, yaa ne inna rabbi la samiu duhaa. Yow Yàlla mi nga xam ne nit ñëpp dañuy mujj delluwaat ci yow. Waaw, bii yëpp wa ilayhi yurja'u lamru kulluhu fa'budu wa tawakkal alayhi wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun. Wàccaalu Yàlla na nga ko def fa yow gannaaw boo ko nangoo moom cant goog cant yi ma lay cant. Wàccaalu Yàlla na nga ko def xendaka fa yow ahaba sukri mi gën kaa sopp ak cant ilayka jëm ci yow. Doona xarri ci lu benn ak wor wa makri akuk pexe. Yàlla gannaaw boo déggee cant gi ba noppi te nangu ko, na nga ko def fa yow muy cant yi nga gën a bëgg, yi nga gën a sopp sab jaam di la ko sant, cant gi na ca bokk lépp. Waaw, te woru bum ci nëbbu, am pexe bum fi nekk. Waaw, bu ko def ngir di ma pexal wala ak woru nekk ca, lépp day am. Léeg-léeg nit ki di jaamu Yàlla defe ne suñu borom nangul na ko, fekk lépp ak woru rek ba léegi mal xaame la ko jur. Yàlla na ci Yàlla musal. Woru moo gën a bon ci mbir yëpp. Lakka ñeenal yow kottu kottu sukkur yi samay cant bi fu aadi ci sama biir xol wal badan ak yaram bi. Dégg nga? Yàlla na nga xam ne sama xol li ci génne yëpp di bëbb ko tuuru lépp du dara lu bég ci yow ngir may yi ma defal, moo tax du ma dëj mukk di la sant. Sama yaram effort yu muy def, yëngatu yëpp, jaamu yi ma lay jaamu yëpp, dara waraloon ko lu dul sant la rek ndax li ma defal la. Moo tax mu ne lakka ñeel na la yow sunu borom subhaanahu wa taala sukuur yi samay cantu cër bi fu aadi di ko def suma biir xol wal badan ak yaram bi. Waxat ka fayti ni te fegal nga ma xedaaka sa noon bi saa xadan mbir moom muy borom ak waru. Yow sunu borom na nga xamee ne ni nga ma fegalee sa noon bi mu waru ndax lim bëggoon ci man Sëñ Tuubaa amut ko. Na nga xamee ni itam noonu la lay sante sama biir xol ak sama yaram ci waxtu ne. Xadis tajabta accordel nga ma, mooy nangul nga sama ñaan lii ñeel ma. Dégg nga? Xadis tajabta nangul nga lii ñeel ma. Dax waaya sama ñaan waaye ridan ànd ko sa ngërëm. Waxutta woo man nga lii jëmee ci man ridaaka sa ngërëm fii xawaaya ci sama biir bëgg-bëgg. Coy Sëñ Tuubaa. Yow sun borom accordel nga ma ñaan yi ma la doon ñaan yépp, waaye lépp danga koo gërëm. Yàlla da ko nangul ba noppi gërëm ko ku may Sëñ Tuubaa. Waaye nee na ko womatal nga ma sa ngërëm ci sama biir bëgg-bëgg. Sëñ bi lu mu bëgg rek fekk na Yàlla gërëm ko. Yaa jaa'ilan xawaaya fii hawaaka ci nuuru daareen. Nee na Yàlla moo def bëgg-bëggam ci biir. Waaw. Nga xam ne sëriñ bi lu mu bëgg lépp suñu borom da koo bëgg. Kooku moom kon keemaan la. Waaw. Yaa jaa'ilan xawaaya fii hawaaka. Yow Yàlla yaay ki def sama bëgg-bëgg man Sëñ Tuubaa mu doon sa bëgg-bëgg. Nga ne sëriñ bi lu mu bëgg rek fekk na Yàlla bëgg ko. Li laay ñeel na Yàlla kott kott sukurun cant goo xam ne daa imun aji sax dàkk la, laa yeb laa ta du ràpp. Dégg nga? Minal lasi mu bàyyi ko ci ki nga xam ne fii abadin ba faw laa yub laa du ràpp moom sëñ bi. Ndax wal taq jismaan yi fii xabril bi laa xaw na Yàlla na ko buñ ma dugalee ci biir bàmmeel bi bu ma ràpp mukk. Am na ñoo xam ne ci nit Yàlla yi loolu wël yi rek Yàlla jagleel na leen ko. Am na wël yoo xam ne waaye du ñëpp nag. Fu ne téeméeri at wala ay junni junni at boo demoon seen bàmmeel bi boo leen sullee nañ leen dincoo nu nga leen di fekkewaat, duñ am benn changement. Loolu kon kéemaan la. Am nañu Yàlla may de. Mu ne Yàlla cant yi ma lay cant yow dongu la ñeel, ñeelut kenn, te cant gi du ràpp. Ràpp gi mooy dem ba yàgg nga bàyyi ko. Dégg nga, heure bu ne day gën a yeesal cant gi. Mu ne nag cant gi mi ngi bàyyi ko ci man Sëñ Tuubaa bii nga xam ne du ma ràpp mu ko. Kon cant yi may cant Yàlla du ràpp, waaye moom mi koy cant itam du ràpp nag. Mooy du xewi, Sëñ Tuubaa du xewi. Waaw, fu ne nii firi gi ma koy firi nii rek maa ngi koy cantale Yàlla.
Waaye nag sama cant bopp lay def, waaye nag lu tey sëriñ bi yool ba da ko fay fekk. Yàlla kon ñoo ngi lay cant, Yàlla kon ñoo ngi lay cant. Lillaahi sukurun daa imun laa yebla minal lasi fii abadin laa yubla. Lillaahi ñeel na Yàlla moom kott sukurun cant goo xam ne daa imun aji sax la, laa yubla goo xam ne du ràpp mukk. Waaw, day sax rek di dem. Minal lasi cant gi mi ngi tukkee koo ci ka nga xam ne mu jublu ci moom Sëriñ Tuubaa fii abadin faw laa yubla du ràpp. Dégg nga? Musalliyan mbir moo may aji julli ala nabi ci yonente ba ñu soloo ko ala alami kay drapeau ba ala alam doon ko siw al haasimi kay ko jug bani haasim al arabi kay ko jug xaram al axlami kay mandarga. Nee na ñeel na saa borom subhanahu wa taala gannaaw moo ko joxee samay cant yoo xam ne du ràpp mukk, maa ngi ciy teg di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ki Yàlla jox xam-xamu nubuwa moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye mooy ki nga xam ne mooy alam, alam mooy ku siw koo xamee ne bu ñu tuddee turam ñëpp xam ko. Waaye mooy Haasim yi ndax ko jóg banu Haasim la, banu Haasim giir goog ca la bokk. Daan na wax ne maanaam man tànneef la bu bay ko ci tànneef ñi di ma tànneef. Kon ci Xuraysin lañ ko tànnee mu bokk ci giir gu ñuy wax banu Haasim. Waaye nag xarab la, dégg nga, ndax xarab yëpp moo ci gën. Waaye mooy ki nga xam ne waxuma la buñ ko tuddee ñëpp xam ko, waaye mooy mandarga sallallahu alayhi wasallam, mooy mandarga mi nga xamee ne yonent yi sax daan nañ ko tegtalante seen nit, daan nañ ko wax seen nit di leen ko xibaar ne leen am na yonent bi ñëw ci gannaaw, bu leen fi fekkee na ngeen ko gëm. Kon musuleen mbir boobu mooy aji julli ala nabi ci yonent ba ñuy solo ko al xalami kay aji siw, al haasim yi kay kojug banu haasim ga, al arabi kay kojug arab ga, dégg nga, al axlami kay mandarga. Sayyidina kookoy sunu sang ba xabarin turo mooy Muhammad baxdina daa mooy géejug tab ga. Yaa man taradda yow Yàlla mi nga xam ne dàkku nga ku la sax sin bépp jëmm joo xam ne fan na daa aji fen la. Dégg nga, dégg nga, bi jaahi ci darajaam ila siwa ma mu jëm ci lu dul la nga xamee ni ixtira tànnalees nga ma ko lii ñeel ma. Yaa man yow Yàlla mi nga xamee ne yamiiru da nga xontu, da nga xontal lii ñeel ma xeyaali sama njaboot bi di daa ànd koog sa ngërëm. Yàlla kooku may wax nga xam ne maa ngi dagaan julli ci moom mooy ku siiw ku koo xam ne buñ ko tuddee ñëpp xam ko, mooy koo xam ne yonent yi daan nañ ko tegtalante. Kooku mooy sunu sang turo mooy Muhammad mooy géejug tab ni géej bëree te du jeex. Doo ko misaal rek ndax yonent bi sëriñ bi daan na ko wax loolu. Dégg nga? Lu mel ne bim ne ko nabiyul huda baxru na daa day xamul xeddaa. Yonent bi yonentum jubluwaay mooy géejug tab. Xam nga géej tey boo demoon di tànk ndox du mos a jeex, day gën a bëri. Boo yóbboon sa lu mel ni sab kaas wala sab bool wala sab paan day gën di bëri. Xam nga la ngay tànk du mos a jeex, du xaj. Yonent bi noonu la mel, mooy du jeexal, dafa tabe ñi géej tabe. Géej fu ni boo demoon xaywaan yi yu bari nga fa yoo xam ne tey fu ni gis nga ñi napp jën duñ dem ba yàgg ñu ne jën jeex na, te pourtant ci géej gi rek la ñuy jëlee jën te duñ dem ba yàgg ñu ne jën jeex na, déedéet. Waaw, léeg-léeg nag du tee ñi dem ca géej ga ñàkk am jën yu bari, waaye du tee jën yaa ngi ci biir, dañ ko gisul rek, dañ ko mëntu am, dañ ko mëntu fii ba jàpp ko. Kon yonent ba mooy sunu sang trop mooy Muhammad, mooy géejug tab. Yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne dàq nga képp koo xam ne ab fenkat la, bépp jëmm joo xam ne fen rek ko ñor, Yàlla dàq nga ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jëm ci lurut lim ma tànnal man Sëñ Tuubaa. Yow Yàlla mi nga xam ne heure bu ne sama njaboot yaa leen di xont di leen jox lu ñuy lekk, waaye ànd ko gërëm leen, dégg nga, ànd ko du may gërëm, waaye itam gërëm xont gi ngay xont samay njaboot. Wajutta yow Yàlla tabe nga lii ñal ma bi xalami ci samay xalima wa bil lisaan ak làmmañ wi wa jasadi ak sama yaram musaxaxan mu doon lu ñu wéral kàkk maa la xisaan ànd ko rafetal ga muy cër ya. Yàlla may nga ma sama xalima ak sama làmmañ ak sama yaram yépp dañoo wér. Bu dee xalima gi lu mu bind kenn du ko gàggante, làmmañ lu mu wax itam kasaalika du yàq mukk, sama yaram itam kasaalika ko noonu. Dégg nga, lépp suñu borom da ko wéral ba du tawat. Xalima day tawat, làmmañ day tawat, yaram day tawat, waaye itam cër yëpp maa lisaan gi mi ngi ci jullu mboolem xeeti cëram yëpp dañuy rafetal te Yàlla tax. Mu laa si man mbir moom may aji taxoo xayrayka sa ñaari sa yiw yi fi daari ni ci ëdduna kalaxira saa xesmatin mbir moom mooy borom ak mucc min ruxyatil aarini ci gis ñaari gàcc yi muy gàcc ëdduna kalaxira. Yàlla gannaaw ba nga ma mayee sama xalima, sama làmmañ ak sama yaram dara du ci feebar, samay cër dara du ci feebar, yëpp dañuy def rek ngir yow rek tax yow Yàlla. Su ko defee nag man Sëñ Tuubaa fu ma toll damay tëqu yiwu ëdduna ak alaxira, waaye mucc ci gis gàccu ëdduna ak alaxira. Gàccu ëdduna ak alaxira, gàccu ëdduna la buñ ko waxee lépp lu sariya bañ rek te nga nekk ci diine di ko def, loolu gàccu ëdduna Yàlla ci Yàlla musal. Ndax boo nekkee ci lu ñu lay yeddee rek mën nañ laa duuma bu dee ci lislaam la. Waaw, Bis bu ne nga gis ci lislaam, nga gis ku def loo xam ne dañ ko ci dóor dóor yoo xam ne loolu gàcc la. Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye nag aqbool xaar gàcc gi gën a bon mooy tàbbi safara. Yàlla na ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla musal nga ma ci may gis gàcc ak àdduna ak alaxira. Lillaahi ñeel na Yàlla kottu kottu am dun cantu xool goo xam ne daa imun aji sax dàkk la, laa yantahi kook daa mu yemukaay. Min xabdi mu bàyyi ko ci jaamam bi àlla ci jaamam bi nga xamee ne loxo aji nekk la ñeel ko maa yesti lépp lu muy bëgg. Moom Sëñ Tuubaa boppam lay wax. Nee na ñeel na Yàlla moom kottu kottu sama cantu xol goo xam ne day sax ba faw te du am fu mu yem. Mu bàyyi ko ci man Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ab jaamab Yàlla dongu laa bu koy jaamu. Waaye man Sëñ Tuubaa nag lu ma bëgg ci Yàlla rek, ndax ab jaamam laa, Yàlla moomee moo ma koy daal di may. Lu ma bëgg rek suñu borom jox ma ko. Dégg nga? Min fu dana bàyyi ko fa moom Yàlla bi fàttalihi ci ngëneelam wa yarta ji tama yaakaar xadaa ëllëg. An la yufaariqa ma bañ a tàqali ko riddan ngërëmam war xadaa ak yaatu dund. Nee na man mii di jaamam lépp lu may bëgg ci Yàlla mu bàyyi ko ci moom ci ngëneelam defal ma ko. Kon nag su fekkee loolu am na lu may bëgg ci àdduna mu bàyyi ko ci Yàlla, Yàlla defal ma ko. Maa ngi yaakaar ëllëg yomal xiyaam bu ma tàggoo ngërëmal Yàlla ak yaatu dund ci aljana. Moo tax gannaaw bi waxee li laa ñeel na Yàlla kottu kottu àndul sama cantu xol. Daa imun goo xam ne aji sax dàkk la, laa yenti goo xam ne du am yemukaay. Mi ne abdi mu bàyyi ko ci jaamam bi alla ci jaamam bi nga xam ne loxo aji nekk la ñeel ko maa yesti lépp lu muy bëgg. Min hu mu bàyyi ko ci Yàlla ñëw ci jaamam bi bi fàttali ci ngëneel la moom Yàlla rek la koy def, muy fadloom rek la. Kon wa yarta ji man Sëñ Tuubaa dana ma yaakaar xadaa ëllëg yomal xiyam an laa yufaariq ma bañ a teqali kooku ri dan ngërëmal Yàlla war xadaa ak yaatu dund. Ah, koo xam ne loo bëgg ci Yàlla mu ñëwal la ci ngëneelug Yàlla rek. Kon kooku boo yaakaar ëllëg yomal xiyam taxoo ngërëmal Yàlla ak yaatu dund, suñu borom war na la ko mën a defal. Yàlla na ko Yàlla defal ñun ñëpp te defal leen ko di jaay Seydi lu jot salaa sam. Waaw, sëriñ bi moom ay ñaanam dañuy gis ne day matale. Waaw, dafa ne xasida yi yëpp boo koy jàng nii rek lay mel. Saa boo koy jàng rek ñaan ak sëriñ yëpp mi ngi lay wuy si. Kon lu ci mat a bàyyi xel. Wasalawaatu ak dagaan ak julleem taala moom Yàlla muy aji kawe. Sarmada ba faw ala imaamil mursalina, Yàlla na ko julli ci njiital yonente yëpp, Ahmada turam mooy Ahmad. Wa ali ak ñooñam ña, wa sahbi ak saxaabaam ya, sawil huda ñey borom njub. Kama yaqulu comme ni ki mu womatalee sama nii sama njëg lii ñeel ma, waaye waxa daata mu jubalal ma boppam.
Mbokki Mafaatihul Bichri, ñu ngi leen di ñaan bala ngeen a àggale xasida googu ngeen abonné seen YouTube Ibrahima Dieng taalibe Borom Touba ngir gën a mën a yaatal liggéey bi ba mbokki taalibe yépp jot incha Allah. Te bu leen fàttee bës ci kolos bi, bu ko defee bépp waxtaan woo xam seen dugal nañ ko ci seen YouTube rek ngeen mën cee jot incha Allah. Moo xam firi Mafaatihul Bichri la wala yenn ci diwaan yu demee ni diwaanu Fulkul Mason, diwaanu xuraaniyat yi ak yeneen ak yeneen incha Allah.
Mu ne maa ngi dagaan julli gu ànd koog sëlmal suñu borom, ci laa koy dagaan moom Yàlla muy aji kawe, muy julli ba faw ci yonent bi nga xam ne mooy njiitul mboolem yonent yëpp, mooy seen njiit, mooy imaamil mursalina, turam mooy Ahmad. Waaye julli gi nag bu ñëwee ci yonent bi na ñëw ba ci waa këram ak saxaabaam yi nga xam ne ñoom ñëpp borom njub lañ, mooy ñoom ñëpp jub kocc. Comme ni nga xam ne moom Yàlla noonu la womatalee sama njëg jox ma, mooy la ma jaayantoon ak moom, womatal na ma njëg gi jox ma ko, waaye ba noppi gindil ma boppam ca moom. Lillaahi ñeel na Yàlla kott kott rabbiya moom muy sama borom allasi mooy ki nga xamee ni istajaaba wuyul na sama ñaan lii ñeel ma, wala yooju te du jëmale mukk ci man al hijaaba ciiraay lii di ko jëmee ci man abadan faw. Dégg nga? Xamdun cantu xol ñeel na ko moom Yàlla yejjuru goo xam ne dana ma indil man Sëñ Tuubaa, dana ma bijjal sayda ak ndollan. Kama saxa ni ki noonu la may màngalee alkayda lépp luy xeeti pexe ilaa si waaye mu daw jëm ci ku dul man. Nee na ñeel na Yàlla moom kott. Nee na ñeel na Yàlla moom kott kott kott. Moom mi nga xamee ne ñaan yi ma ko doon ñaan yëpp wuyul na ma ko, jox na ma ko, nangul na ma ko, te du jëmale mukk sama diggante moom ak ciiraay. Am na ñoo xam ne bu ñaanee Yàlla day jël baaraas doxale ko seen diggante ak moom. Léegi gi kuy ñaan 100 at te ñaanam yëpp nanguñ ci dara ngir la mu def benn ca la muy sol la, wala ca la muy naan la, wala ca la muy tëdd la yëpp. Waaw, moo tax nit ki jëmmam yëpp war naa xool comportement xam ndax moom lu muy tëdd lu dagan la, lu muy lekk lu dagan la, lu muy naan lu dagan la. Waaye fu ne nit ñi ñoom nañ rek rek. Moo tax boo ñaanee Yàlla, Yàlla du la nangul mukk. Loolu yonent bi wax na ko. Koo xamee ne boo lekkee lu xaram la, boo naanee, boo solo, loo def rek lu xaram la, kooku nan lay ñaanee Yàlla, Yàlla di ko nangul? Déedéet, kooku kenn du ko nangul. Kon ñeel na Yàlla moom mi nga xam ne mooy sama borom, moom mi nga xam ne nangul dama la ma ko doon ñaan yëpp, Te du jëmale mukk ci man sama digganteeg moom ak ciiraay ba faw. Saa su ma ko ñaanee rek bal bu tàkk la mu ngoog. Ñeel na ko nag sama cantu xol goo xam ne waaye Yàlla naka noonu man Sëñ Tuubaa dana màng lépp luy xeeti pexe mu daw jëm ci ku dul man. Moo xam pexe muy bàyyi ko ci moom Yàlla mu muy pexel ab jaamam wala pexe yuy bàyyi ko ci mbindeef yépp, suñu borom dana musal na ma ca. Waxaada womatal na lii jëmee ci man min fu bàyyi ko fa moom ijaabata duha i dañoo xasaf xam sa ga ak wuyub ñaan. Min bax di ma najjete gannaaw ba ma diyanteeg moom xablu ci lu jiitu bi duha in ci ak ñaan. Nee na Yàlla womatal na mu bàyyi ko ci moom ak nanguk ñaan. Ijaabatu duha mooy ñaan goo xam ne saa boo ko ñaanee rek bal bi da daal di tàkk. Nga xam ne du Yàlla xam na ne biir ak biti ki ñaan ñaan gi amul benn das dasi biir wala biti goo xam ne dana tax mu ñàkk ko nangul ak ñaanam. Mu ne gannaaw bu ma diyanteeg Yàlla ci lu jiitu di ko ñaan, ndax xasida yi jiitu géej gi yëpp gis nga ne ñaan la. Yëpp da doon ñaan Yàlla. Booy xool da ngay xam ne xasida yi ki ko bind da doon am na fu mu xamoon ne foofu la joxoñ baaraam te wóor na ko ne dana dem ci tukki ba, donte boobu tukki bi ñëwagul. Waaye nag boo gisee ñaan wi rek ak bindin wi rek da ngay xam ne kii am na lu ko tax a ñëw ci àdduna. Am na lu ko tax a ñëw ci àdduna. Moo tax ma ne waxaada womata na lii jëmee ci man min fu bàyyi ko fu moom Yàlla ijaabati du'a ak wuyub ñaan. Min baax di maa naajee te gannaaw bu ma diyanteeg moom xablu ci lu jiitu laataa may dem géej gi bi du'a ci ak ñaan. Xasida yi jiitu géej gi yëpp ñaan la. Kon loolu day wane na rek ñaan yooyu moo nangu, moo tax suñu borom musal ko ci géej gi ci yoon yi. Ay bidayatul xidma ak yëpp gis nga leen fa la ko ci la ko taal bi laata muy dem ci géej gi. Waxaade womata na lii ñel ma mux ji la lu gàccal 33 yi. Wa mux ji la ak loo xam ne aji gàccal la dama iri yi nga xam ne mooy yu nëbbutu yi. Wala yuri nii te duma wan mukk waj la ak njàqare. Nee na Yàlla womatal na ma lu gàccal laj. Xam nga laj ba léegi mu ngi koy bamtu, mooy lim jaayanteeg Yàlla rek, muy marchandise moo xam ne da ko xaraamal ci boppam, donte nag ay marchandise yu dagan la. Bu doon man mën naa koo lekk, keneen mën na koo lekk, keneen mën na koo lekk, waaye bu dee Sëñ Tuubaa nag da koo xaraamal ci boppam, mooy lekk yu neex yépp. Nee na Yàlla jox na ma ci loo xam ne gàccal na nag la ma jaayanteeg moom. Dégg nga xam ne kon la ko ca Yàlla jox, bu gisoon lam jox Yàlla dootu ko bëggati ngir la ko ca Yàlla jox. Dégg nga, waaye itam am na yeneen yoo xam ne yu nëbbu la ba tey sama diggante sama borom rek la. Li ma Yàlla jox ba tey gàccal na loolee, gàccal na 33 ak loo xam ne la nëbbu la, ndax dafa am loo xam ne addama ir la, loolu kenn xamut ko, du ñam du dara, du xeeti ñam yi, waaye lu mu jaayante digganteem ak boromam la. Yoo xam ne Yàlla ba tey jox na ko ci loo xam ne gàccal na loolee nga xam ne dafa nëbbu, ñun xamuñ ko. Waaye nee na suñu borom du ma wan leen lu lay xeeti njàqare, lu mel ni xokkutoog xool jant ak xaar nelaw ak yooyu yëpp dafa bokk ci jaayante bi. Lépp lu doomu aadama di bànneexu ci yaramam rek, moo xam ci lekk la, moo xam ci xokkutu la wala ci yigéen, yooyu yëpp Sëñ Tuubaa da ko jaayantoon ak Yàlla. Wasalawaatun dana ma dagaan ak julli mi nu gu bàyyi ko ci Yàlla jàlla moom muy aji màgg bi salaamin gu ànd koog sëlmal. Alal la ci yonent bi nga xamee ne bii ci darajaam moom Yàlla kafaani ci la ma fegelee almalam lépp lu yeddaange. Sayyidina kooku mooy sunu sang Muhammadin turo mooy Muhammad wal ali salaat gi ñëw ba ci waa këram ñëpp. Wa sax bi ak saxaabaam yi nga xam ne alxurri ay sang lañ. Sawil ma ali ñooy borom delluwaay ba. Nee na dana ma dagaan julli gu bàyyi ko ci Yàlla moom Yàlla muy aji màgg, julli gu ànd ko sëlmal ci yonent bi nga xamee ne moom Yàlla ci darajaam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ma fegelee lépp lu ñuy yedee doomu aadama du ma ko jublu. Kooku mooy sunu sang turo mooy Muhammad, Yàlla na Yàlla julli ci waa këram ak saabaam yi nga xam ne ñoom ñëpp ay sang lañ, ñoom la ñëpp di dellu. Waaye ñoom ñooy delluwaay, mooy ñoom la ñuy topp rek, ndax ñoom ñoo toppoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lillahi ñeel na Yàlla kottu kottu rabbi moom muy sama baram allati moom mooy ki nga xamee ne xat jaada moom Yàlla tabee na lii ñeel ma bi kaw ni hii ci ak nekkalam lii ñeel ma. Faqaada te womatal na lii ñeel ma suux li sama laaj. Ñeel na ko am dun cantu xol wa sukurun ak cantu cër goo xamee ne balaxaa dana àgg nihaaya yemukaay ba. Wakaana te nekkal na lii ñeel ma bil xifsi ci ak wëttu wa riaya akuk sàmm. Nee na ñeel na Yàlla moom muy sama borom moom mi nga xamee ne jamono ju nekk daf may tabe di ma nekkal. Lu ma bëgg mu fekk ma ca, lu ma bëgg mu jox ma ko. Ba noppi nag wommatal ma sama laaj, la ma ko doon laaj yépp moom Yàlla nangul na ma ko, jox ma ko. Ñeel na ko sama cant yi may cant sama xol moom rek ci la jëm ak cër yi. Goo xamee ne su fekkee ne luy am yemukaay la, danga naan yegg na ca dayo ba. Nga xam ne mantu arriéraat mukk, cant gi du arriéraat. Yi génne ci xol bi ak yi nga xam ne dañuy jaare ci cër yépp ñi di ko pratiquer, su fekkoon ne luy am yemukaay la, ku doon yegg na ca dayo ba. Waaw, Yàlla moom nekkal na ma fu mu toll di ma wëttu, waaw, di ma sàmmal boppam, di ma sàmmal boppam, di ma aaral boppam. Wasalawaatoo dana ma dagaan ak jullee ma asalaami ga ànd koog sëlmal ala lësi ci yonent bi nga xam ne tasoroxo dina ko bégloo axlaami samay xalima. Wan xaada womatal na lii ñeel ma sawaabu xajin yoolu ku aj Màkka wa jiwaar ak ku dëkkaale ak yonent bi wa kullu xayrin ak wépp yiw doona xawfin ci lurut ak ragal wa bawaar ak alkande. Sayyidina kooku mooy sunu sang Muhammadin turo mooy Muhammad wal ali salaatu bi ni ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam yépp.
Fil haali fii ci àdduna wal maali ak delloo bi tuma ëllëg yawmal xiyaam. Neen dara ma dagaan julli gu ànd ko sëlmal Yàlla julli ko ci yonente bi nga xam ne samay xalima samay xasida yépp dañ koy kontaan loo, dañ koy bégloo. Fuñ koy jàngee ak fu mën a nekk rek yonente baa ngi bég. Dégg nga? Nee na nag womatal na ma yoolub ko aj Makka, aj guñ nangu, ajatul mabruur. Womatal na ma yoolub ku dëkkaale yonente bi siyaare ak raw dam ba. Womatal na ma wépp yiw, te yiw yëpp ma womatal yépp lenn luy xaw fu muy ak ragal di ma ci fekk du am. Wala alkande muy ala ko tàbbi safara. Ndax bari na ñu Yàlla joxoon yiw bu bari ñi mujj ala ko beew, suñu borom ne tabbal leen safara, Yàlla ci Yàlla musal. Kooku may dagaan na suñu borom julli ci moom mooy sunu sang, turam mooy Muhammad. Yàlla na Yàlla julliwaale ci waa këram ak saxaabaam ya tey jii ak ëllëg nu jëm. Lillaahi ñeel na Yàlla kottu kottu rabbi ya moom muy sama borom. Allasi moom mi nga xamee ne xabil nangu ne mi ni jëlee ci man kulliyati sama lépp. Dégg nga? Dégg nga? Sama lépp lu bokk, boo déggee kulliyati istixraax la, lu bokk ci Sëñ Tuubaa rek. Loolu nag dongam yu jub yang ca. Li moomal boppam, njabootu boppam nga, xasaa itam ya, jumaa jim fi bàyyi, lépp lépp kulliyati la. Lépp Sëñ Tuubaa suñu borom da ko nangu. Moo tax ku ànd ak sëñ bi rek ñaan bu nangu nga. Moo tax ma lii laa ñeel na Yàlla rab ya moom muy sama borom. Dégg nga? Moom kot alaji moom mooy ki nga xamee ne xabil nangul na mi nii ci man kulliyati sama lépp. Dégg nga? Dégg nga? Dégg nga? Waxayri ku dut man kubil jéngees na la xendoo fa moom. Maanaam daal ku dut Sëñ Tuubaa, maanaam nee na am na lu dox sa diggante ak Yàlla. Loo xam ne li ma Yàlla defal xañ na la ko yow. Waaw, loolu mooy maanaam li ma Yàlla defal yow xëj na la ko. Xëy na dafa am lu dox sa digganteeg sa borom ba mënoo koo traversé. Ay hijab, ay cira yoo xam ne mënoo ko traversé. Kon sëriñ bi fa mu yegg ci Yàlla kenn yeggu fa. Moo tax mu ne waxee ku dul man ku bil jéngees na ko xendoo fa moom Yàlla. Maanaam ku dul man am na lu dox digganteem Yàlla, benn muy bakkan wala bànneex wala aduna wala seytaane, gis nga. Waaw. Waaw, nee na nag bi mu liggéeyee suñu borom ba noppi, suñu borom da koo xool gisul ci dara. Li ñuy wax nasaadu. Mi nii liman lahul wujudu wal xidam hamdun wa sukkur wa taqabalal xidam. Kon sëriñ bi li mu liggéeyal Yàlla yépp, Yàlla bi ko xoolee gisul ci benn bakkan amul ci wàll, bakkan amul ci wàll. Topp bakkanam, topp bànneexam, topp seytaane, topp dara amul ci wàllam. Moo tax Yàlla nangu ko nangu sell. Dégg nga? Ilal jinaani kullu amdin wa sukur wa salawaatu ala alhabbi sakur. Kullu amdin bépp cantuk xol, wa sukur ak cantuk cër. Ilal jinaani ba rek may dugg ci aljana ya. Wa salawaatu ak sama dagaan ak julli ca Yàlla guy bàyyi ko fa moom. Alal habbi Yàlla na ko julli ci yonente bi nga xam ne mooy jaamam ba asakoor tey santaakoon ba. Nee na gépp cantu xol goo mën a jël ak gépp cantuk cër goo mën a jël, man Sëñ Tuubaa maa ngi koy cant Yàlla ba keroog may dugg aljana. Waaye maa ngi dagaan ci muy julli ci yonente bi nga xam ne mooy jaamam bi, waaye mooy santaakoon. Yonente bi dafa bokk ci turam yi al Abdu sukur. Ni nga xam ne Sëñ Tuubaa noonu la amee ci turam yi al Abdu sukur. Jaxaltu jox naa mooy def naa lillaahi ñeel Yàlla dong al alimu muy aji kawe kulliyati sama lépp wa diatan mu doon ak ndénkaan fa moom. Fa kaanata nekkal na lii ñel ma bi niyati sama yéene. Ne sama lépp jox naa ko Yàlla fa moom mu doon ak ndénkaan. Nga xam ne kon sëriñ bi moom moomatul daraam, léppam da ko dugal ci biir Yàlla. Comme nag da ko dugal dénk ko Yàlla, sañatut moo Yàlla. Waaw, sañatut moo Yàlla. Nekkul loo xam ne maanaam bëggoon moo Yàlla sax da koo sañul nag. Dégg nga? Sanantu wa huwa inda sanni habdihi an yaqilluhu wa qillun habdihi. Sanantu njorto naa njort lu rafet. Te wa huwa moom sax inda sanni habdihi nekk na fa njortob ab jaamam. Anniya man li ma njorto, anniya man xilluhu xaritam laa. Wa xillu habdihi te doon xaritub jaamam bi te muy yonent bi. Wa annani man Sëñ Tuubaa hibbun ab soppe laa lawoo ci Yàlla. Wa hibbu rasuli te sopp te doon soppeb yonent bi. Wa hibbu man ak doon soppeeb képp koo xam ne yu hib dana bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga, xam nga Yàlla dafa wax ci hadiisul qudsi ne nee na man maa ngi fi sama njortoog jaam bi. Maanaam lu jaam bi njorto rek foofu laa nekk. Waaw. Moo tax ñu bëgg jullit bi du njorto ci digganteem ak boromam njort lu rafet. Waaw. Nit ki warul am xalaat bu ñaaw, njort lu ñaaw. Masalan boo ñaanee na nga am njort lu rafet, donte gisoo sax ci waxi ñaan gi, ndax xëy na Yàlla defal na la ko leneen loo xam ne yow xamoon ne lii la la ko defal. Ndax léeg-léeg nga ñaan alal ñi defal la ko gudd fan. Waaye gëmal ne rek am rafet njort ne suñu borom nangul na la ko. Boo amee rafet njort rek suñu borom fekk la ca. Suñu borom nee na maa ngi fi sama njortoog jàmm bi, lu ma ñaan rek foofu laa nekk. Lu mu njorto ci man rek foofu laa nekk. Waaw. Nee na man Sëñ Tuubaa li ma njorto nag njorto naa ko ci Yàlla njort lu rafet la. Te Yàlla moo ne maa ngi fi sama njortoob jàmm bi. Li ma njorto man Sëñ Tuubaa mooy xaritub Yàlla la. Te loolu lu am la sax, da ko njorto waaye lu am la. Waaye itam li ma njorto mooy man xaritub jaamab Yàlla bi laa, te mooy yonent bi. Xaritub Yàlla laa, xaritub yonent bi. Loolu njorto naa ko te mu doon njortu rafet, te Yàlla nee na maa ngi fi sama njortoob jaam bi. Kon mooy lu am rek. Njort naa ne man soppeeb yonent bi laa, soppeeb Yàlla laa, soppeeb képp ku bëgg Yàlla ak yonent bi laa. Gis nga? Kon loolu lu mu njort la waaye fekk lu am la. Wa annahu naka luy mbir tey mbir moom Yàlla kaana nekk na ma di ànd ak man.
Wa kaana te nekkal na lii ñeel ma fii kulli seen ci bépp mbir wa safaata sellalal na asamaana mbooleem samay jamono lii ñeel ma. Wa annahu naka lii mbir tey mbir moom Yàlla yëqulu dana womata lii jëmee ci man fii abadin ba faw maa séentoo lépp lu may bëgg min ko mu bàyyi ko fa moom. Wa aaf naa ta jeexal na tàkk kabadi samay dang-dang. Dang-dang mooy njàqare, mooy coono yi rek. Laxat xalaqnal insaana fii kabadin, suñu borom neen ñoo bind doomu aadama ci dang-dang. Heure bu ne ci dang-dang ci lay dëkk. Yàlla moom xam naa ne heure bu ne daf may nekkal ci waxtu ne. Waaye bépp mbir Yàlla fekk na ma ci, bu fekkoon ne ay problème laa ci duggee sax wala aw dëgër fi rek ma fa yóbbu, Yàlla fekk na ma fa xet li ma fa nekkal ma fa. Waaye sama jamono yëpp setal na leen, sellal na leen ba genn nëx-nëx du ma gàllankoor. Yàlla moom lépp lu may bëgg day bàyyi ko ci moom mu wommat ko jox ma ko. Waaye lépp luy xeeti dang-dangi bëgg dara dem di ko wuti ji, loolu Yàlla jeexal na ko ci man. Wa annoo na ko luy mbir tey mbir moom Yàlla sarafa wëlbati na ani moo lis ma xablu ci lu jiitu jumlatama mboolem la nga xamee ne bii yëji u dana indi bii loole kablu ak jéng. Nee na moom Yàlla de ci li jiitu wëlbatil na ma mu sëri ma mu wëlis ma mu bàyyi ko ci man mboolem lépp loo xamee ne day tënk doomu aadama yi dox diggante bi ak borom, moo xam aduna, moo xam bakkan, moo xam seytaan, yooyu yëpp day tënk nit ki dox diggante bi ak borom. Neen loolu suñu borom wëlbati na ko, bu doon ab jéng nga ne Yàlla dagg na ko sànni. Wa annahu nak luy mbir tey mbir moom Yàlla waxaaba may na lii ñelu fii dunya fii ci aduna. Aduna gii mooy dund, mooy samay aduna. Maxtaara la tànnal na ma ko lii ñel ma fii ci biir aduna. Bi xëyri sunya ci lurut ak settee lépp la mu moom loo. Yàlla moom lépp lu may bëgg ci aduna te mu tànnal ma ko moom Yàlla may na ma ko ci aduna. Bul seetee dara, lépp la ma may bi xëyri sunya. Wa annahu nak luy mbir tey mbir moom Yàlla yu diima dana saxalal dàkk lii ñel ma bu saraaya sama mbégte fii si dunya fii ci aduna wa fi uxraaya ak sama alaxira. Wóor na ma péng na Yàlla bépp mbégte mu may bëgg ci aduna Yàlla saxalal na ma ko, du tàggoog man. Moo xam fii ci aduna ak alaxira yépp, mbégteem aduna ak alaxira yépp Yàlla saxalal na ma ko, du tàggoog man. Wa annahu nak luy mbir tey mbir sarafa wëlbati na dur yi sama lor ilaa si waaye mu daw jëm ci ku dul man. Wa maa yesow uni ak lépp lu may naqari fan sarafaata mu dal di wëlbati ko. Wa maa yesow uni ak lépp lu may naqari rek. Yàlla moom wóor na ma péng na lépp loo xamee ne lor la ci àdduna ak àllaaxira wëlbati na ko mu daw jëm ci ku dul man. Xaw ma kan mooy loru ci àdduna waaye du doon man. Xaw ma kuy loru ci àllaaxira waaye du doon man. Ndax damaa jub ak Yàlla, xaritub Yàlla, soppeb Yàlla. Waaye lépp lu may naqari ci àdduna wala àllaaxira suñu borom bu bëggoon a ñëw ci man Yàlla wëlbati na ko. Wa annahu nak luy mbir tey mbir waxaba may na lii ñeel ma alkitaaba téere mi di alquran. Wala yu waju te du jëmale mukk lii ci man alxitaaba yeddaange. Yàlla wóor na ma ping na jox na ma alquran teg ko sama loxo. Ma doon ko ci saahir ak ci baatin. Te lépp lu ñuy yeddee doomu aadama Yàlla du ko jëmale ci man, du ma ko jublu. Wa annahu nak luy mbir tey mbir ixtaara tànnal na lii ñeel ma bàyyi sama njaay. Laajta mooy 33. Kama saraxa ni ki mu jëndee marchandise ma mi ni jëlee ko ci man. Wa afaada te mu bëbbal al hikma xam-xam hikma yi ci man. Nee na Yàlla wóor na ma péng ne Yàlla njaay gi ma ko jaay tamit 33 tama xaraamal ko sama bopp. Nee na Yàlla jënd na ko te jox na ma lam ma tànnal yépp ci xeeti njëg. Waaye bu noppi nag bëbbal na ma ay xam-xamu hikma. Heure bu nekk sama xel sama xol mu mel ni dafa mel ni Yàlla dafay monter ab tuyau wala forage boo xam ne ay xam-xam hikam ñooy boy ko ci moom di sotteeku sama biir xol. Wa annahu naka luy mbir tey mbir moom Yàlla borom bi subhanahu wa ta'ala yusoli dana julli ani jëlee ci man bi salaam bu ànd ko sëlmal ala nabi ci yonent bi nga xam ne mooy ku ñu solo ko. Kama maxa ni ki mu faree an nii mu walis ma almalaam lépp luy xeet yi dange. Nee na Yàlla man wóor na ma péng ne man Sëñ Tuubaa Yàlla heure bu ne day julli ak sëlmal ci yonent bi, waaye nag dafa mel ni man la koy defal ndax man lot naa ci julli ci yonent bi, ay day mel ni man la koy defal. Comme ni nga xamee noonu la fa fekke woon ma amee ay yeddaange boo dindi ko ci man far ko bam set wicc. Kama maa ni ki mu faree an nii mu walis ma almalaam lépp luy xeet yi dange. Wa annahu nak luy mbir tey mbir moom Yàlla xat xaala dox na xat an ci lu dog ci lu amul benn werante abada ba faw bay nii sama diggante wa bay na maxtafa ak diggante lépp lu nëbb aw xat badaa wala mu feeñ min mufsidin ci aji yàq. Wa xaala dox na fii daarin aduna ak alaxira bay nii sama diggante wa bay na naari ak diggante safara wala aarini ak gàccu aduna ak alaxira. Nee na suñu borom wóor na ma péng ne ci amul benn werante ak sikk sàkk ne dox na sama diggante ak diggante lépp lu nëbb ak ci lu feeñ, Yàlla dox na sama diggante ak loole. Képp ku yàq moo xam ci lu nëbb ak ci lu feeñ doo ma jublu. Waaye aduna ak alaxira Yàlla dox na sama diggante ak lépp luy gàcc aduna ak alaxira ak safara aduna ak alaxira, maanaam kooku doo ma jublu. Moo tax mu ne wa annahu naku luy mbir tey mbir moom Yàlla xat xaala dox na xat an ci lu dog abada ba faw, dégg nga, ba taxawaay bis penc ba. Bay nii sama diggante wa bay na maxtafa ak diggante lépp lu nëbbu aw xat badaa wala mu feeñ min mufsidin ci aji yàq. Lépp loo xam ne dafa nëbbu di yàq wala mu feeñ di yàq, lépp suñu borom dox na sama diggante loolu ba du ma jublu. Wa xaala dox na fii daari ni aduna ak alaxira bay nii sama diggante wa bay na naari ak diggante safara. Maanaam safara suñu borom musal na ma ca, wala aari ak gàccu aduna alaxira suñu borom musal na ma ci. Loolu yëpp Yàlla dox na sama diggante ak loolee. Coy borom Tuuba moom rek mën a ñaan wallahi.